الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen balwaax te di leen balaax. Saxum Touba TV seetu murit yi ñëwoon fii ci kër sëñ Mamour Mbacke depuis ba nga xam ne wax màggal gi tàmbali na boobu ba léegi. Ñu fekk fi kenn ci njabootu sëñ Mamour muy sëñ Jili Mbacke fii ci ñu koy fii siyaare, di ko nuyu bu baax, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu kii nga xam ne moo yor kaddu moom itam pour mu jot li ñu ay kaddu yi cant ci biir kër gi ak biir daara ji, di ko siyaar bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Saxum Touba, Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, Sëriñ Jili Mbàkke mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare, mi ngi leen di masawu coono yi ngeen toggoo ci bisub Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke bi. Comme ni ko sëriñ bi waxee rek, ngeen ñëw fii ci kër sëriñ Mamor Mbàkke, fekk fi kenn ci njaboot gi muy sëriñ Jili Abdul Qadir moom sëriñ Mamor, muy koo xam ni it wax dëgg yàlla ba ngeen yemee ci sëriñ Moustapha rek bu leen neexoon ni ko sëriñ bi waxee noonu daanaka matoon na, waaye seenu mbaax ak seenu ko yaatu ak seen bëgg a tasaare lislaam ak liggéey sëriñ Touba ak liggéey sëñ Mamor moo tax rek ngeen dugg ci njaboot gi, kenn ku nekk rek ngeen àgg fa siyaare ko. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax ci loolu. Ne di waxit bis bi it muy bis boo xam ni bisub yaakaar la, di bis boo xam ni bisub xéewal la, ni ma ko waxee woon léegi. Nee na bisub lislaam la, ndaxte ci la julli juróom mu bokk ci ponk lislaam yi gën a màgg wàcc. Waaye la xasatan dafa am jagle goo xam ni Cheikh Mamadou Fadal Mbacké da ko ci am, waaye Serigne Touba da ko ci am, ndax Serigne Touba wax na ne Kazu Rajab ne akramani, Kazu Rajab teral na ma, te waxaat na ne Kazu Rajab ci la ko suñu borom jox alquran. Kon nag Serigne Jili Mbacké nee na mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm. Moom mii toog lak mën nañu wax ci moom niñ mën a waxee ci sëriñ Moustapha ak njabootu sëñ Mamour gépp, ndax Sëriñ Touba dafa ñaan yàlla ne ko may ñu may ma sët yoo xam ni dañuy taxaw di yeesal sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Jili Mbàkke loolee fa la teg tànkam, koo xam wala képp ku ko dégg rek boo ñëwee fekk ko, boo ko fekkul ca jàkka ja yaa ngi ko fekk mu yor téeréem wala mu yor kurusam. Loolee la Sëriñ Touba moo ko ñaan, moo ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu naaja nabiyil Mustafa tajtahidu wa hab lana zurriyatan tudimu al amala salih ya qadimu. Kon nag Sëriñ Jili Mbàkke képp ku ñëw rek te loola ca nga koy fekk muy mbokk ci ñaanu Sëriñ Tuubaa googee. Bis bii nag day bisub jagle, day bisub xéewal. Wax naa ko léegi, bis bi lu mënul amul, ndaxte ñeent yi ci Sëriñ Fallu dong la daje. Alquran ba alquran jeex mel ni Sëriñ Fallu dong moo ko ci am. Ab yonente amu ko, ab xutbu amu ko, ab xaws amu ko, ab xataab amu ko. Lan la Sëriñ Fallu am muy xusoosee googee? Bokk na ci boo nekk Sëriñ Fallu kan a gën a àdduna, mun la demal nga laaj ko alquran. Subhaana la si asra bi habdihi laylan, muy al isra wal mihraj. Xanaa kon loolu leer na. Nga ne ko waa ban dëkk nga ko defee, mun la laaj ko alquran. Wallahu yad'u ila daari salaam. Nga ne ko nag nan nga tudd, mun la laaj ko alquran. Zalika fadla yuti man yasaaw wala sulfatul asim. Nga ne ko waa xanaa dëkk bi nga dëkk la moom, kon alquran da ko indiwul, mun la ah kay demal nga laaj ko. Lazina amano wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Ñeent yi Sëñ Fall dong ko am, ñeent yi daje ci alxuraan Sëñ Fall dong ko am. Kon nag Sëñ Jili Mbàkke nee na bis bi bésub yaakaar la, bésub tawfeex la, waaye duñ toog fii ba jóge fi, duñ fi toog ba jóge fi te fàttaliku ko suñu jàmbaar ja Sëriñ Mamor Mbàkke. Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer, yàlla na ko suñu borom dolli ay xéewal, yàlla na suñu borom taas ci barkeem, ci barkeem Sëñ Tuubaa. Bay na waaram ci lislaam ba nga xam ni jël na lu toll ni ci alxuraan joojee nga xam ni Sëñ Tuubaa moo ko féetuwoo. Nee na malikatul Quraan tam lii kan ya doom, nga xam ni Sëñ Mamor mboolem lu xeetoog ci alxuraan ci yoonu murit ci loxoom la ko la ko ay kilifaam tegoon, mu yor ko yoroon wu rafet ba ne ko sama borom dogale mu wàcc ab liggéey. Yàlla na ko suñ borom teewlu ci yërmande jëkkee gën a kawe, du ñëw ci këram gi te fat du ko woon ko la. Kon nag Sëriñ Jili Mbàkke nee na yéen waa Saxum Touba mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen ñaanal seen télé bi yàlla na ko suñ borom def mu bokk ci télé yi nga xam ne dañ koy seetaan ci àdduna cëpp ci barke borom bés bi. Sëriñ bi daal sant na, gërëm na, mi ngi leen di ñaanal. Sëriñ bi yàlla nga fi yàgg te wér, yàlla na sama borom bàyyi yaa ak sama baa ji sëriñ Moustapha ak mboolem seen rakk, yàlla ñu leen fi yàlla bàyyi ci barke Seexul Xadim. Wax naa Sëriñ Moustapha léegi ni ko la daloon Sëriñ Moustapha Karim dalaa dal bi fi Sëriñ Tuubaa di bàyyi ko 1927, da ko bàyyi ak njaboot gu sew.
Ngoo xam ni ñi nga xam ñii dañoo toll ci dal jàng, ñii toll ci àggal seen jàng, mu téye leen, boot leen, uuf leen ba soxna May Mbàkke nee na man damaa jàppoon ne Cheikh Moustapha Karim taalibe Sëñ Tuubaa la, ndax ñu fokk woon njabootu Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Moustapha noonee ci noonee ci la mel. Yàlla na ko sama borom yàggal. Kon ñu ngi jéggalu kaddu yi sëriñ bi loolu muy kaddu yi sant, kaddu yi gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëpp taal loxo sëriñ bi daal def ñaan. Amin, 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 amin ya rabbal alamin, amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.